Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam, ci nuyoo ba gën kaa kawe. Di jiital ci nuyoo bi kilifa kër gi di Sëriñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di ci teg njabootuk soxna Aïsa, di leen siyaar, di leen dalal jàmm. Ñëw ngeen fii fi seen kër. Sëriñ Basiiru, ñu ngi lay siyaar tey rafetlu waxtaan wi. Day mel ne commentaire yi ñu ci waroon a def, day mel ne liñ ci waroon a wax lépp Sëriñ Saaliw commentaire na ko. Kon leeral nga xasida mooy lan. Am na ñoo xam ne wax nañ ne boo xasee amat ñetti bayit jëm kaw, am ñu wax ne jàpp ne juróom-ñaar jëm kaw, am ñu jàpp 10 jëm kaw, am ñu jàpp 16 jëm kaw. Yooyu yëpp bu mu ci mën a doon rek, bu fekkee ñun liñ baaxoo fii ci xasida, lu sëriñ bi def rek, sëriñ bi ay xasidaam lépp dara génnu ci suñ borom ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di julli ci moom. Moo xam waaye la, moo xam wesar la, lu mu ci mën a doon rek ñun xasida lañ koy jàppe. Nga leeral xeet yim doon it, njëkk géej gi ak yi doon géej gi ak yi doon gannaaw géej gi. Leeral nga it ne moo ko may muy Xaadimu Rasul. Kon liñ ci dégg lépp daal mooy xasida am gum am solo ak may yi ko ci sun borom may bari na lool. Wax nga ne it ne ci kiimtaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk. Nga joxe ci misaal ci Cheikh Abdoul Ahad. Kon loolu liñ ci déggee ñun, sëriñ bi waxal na ko boppam, ndax nee na yuusilu xatti man ahabba lil ilaah bi xayri xalwatin wa yakfi kulla laah. Dellu wax ne tuwasilu aqlaami ilallaahi haabida bila xalwatin wallahu abqa kama axna. Ay xasidaam day àggalee nit ki ci suñ borom ci lu dul muy dugg xalwa. Kon di dugg xalwa yépp, xasida yi moo ci gën a gaaw, ndax day àggale nit ki ci suñu borom, te jaakaar nañ ne ñépp bëgg àgg ci seen borom. Kon solos xasida yi ci murit yi lan wax. Kon loolu bokk na ci solo si, ndax kenn ku ci nekk rek soo sañoon àgg ci suñu borom. Xasida day tarbiya nit, dana tarxiya nit, wépp yiw wooy wut rek jaar ko ci xasida yi ma nga ca. Mu wax tamit ne yuusilu xatti man yuridu tarbiya wa man li rabbihi yuridu tarqiya. Dellu wax ne xatti yuusilu muridu tarbiya lisil jalaali wa muridu tarqiya. Ay xasidaam day àggale nit ki ca suñ borom, ki bëgg a murid bi tarbiya wu ak ki bëgg a yéege jëm ci boroomam. Am fu mu wax ne kitaabati faaxat suyuuxa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuuxa tarqiya. Ay mbindam kawe na sëriñi tarbiya yi ak sëriñ yi àggale ci seen borom ak wépp yiw. Kon loolu bokk na ci solos xasida yi, ndax ku bëgg a tarbiya wu, sëñ bi def na ko ci xasida, ñi bëgg a àgg ci seen borom, ñi wut tiyaaba. Wax nga ne xasida yi day jaayu fa xaras. Sëñ bi wax na ko ay yooni yoon. Wax na ne isaa katabtu tasa arsul maliki waxtasa bi tasbiixi kulla maliki. Isaa katabtu tasa arsul baaxi wa sabaxat malaa'iku tibaaxi. Saa yu bindee aras day jaayu malaayika yépp di ko sabal.
Kitaabati taduuru taxtal arsi baynal kiraami aabidi sil arsi. Mbindam day dem fa xaras di fa wëndeelu ci diggante gaa yi yu baax yépp. Ba tey mbindam kon gis nañ ne kuy tuub jëm ci sa boroom tamit xasida yi dara gënu ko cee gaaw. Ndax am na fu mu wax ne wajxal li wajhikal karimi xatti barakatan lil wisri saata xatti. Suñ boroom def na ci xasidaam yi barke boo xam ne day sippi ay bàkkaar. Kon kuy jàng xasida taqoo ak moom bu yàggee mën ngaa set wicci ci ay bàkkaar. Am fu mu wax ne matxu nabi qaada lii maa lam yuraa sakk lii wa fi daarayni sakk lii laa yuraa. Tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wommatal na ma loo xam ne mësee su koo gis ci kudul man te dee su ko gis ci kudul man. Ba tey am fu mu wax ne hadayta bi xaqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi sikri maxsalaati wa bil madxi. Na nga gindi sama njaboot ci tawhid ak tasawuf ak fiq, ci tudd yi muy tudd suñu borom ak julli yi muy julli ci yonente bi ak tagg mi tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon solos xasida yi dañ koy gis ci foofu ci ay bunt yu baree bare, ndax nit ku nekk kon ba nga àgg ci sa borom, ba nga ku la yéege jëmi ci sa borom, bëgg nga aw yiw, bëgg nga ku la tarbiya, bëgg ngaa tàggoog ay bàkkaar. Yooyu yëpp kon sëñ bi indi na ko wax ne kuy jàng xasida yooyu yëpp mën nga ko cee amee. Kon loolu mooy xasida yi. Ñu indi ci misaal ci Cheikh Abdoul Ahad ni mu ko doon dundale, di ko jàng waxtu wu nekk, wut ñu koy jàng ci ay waxtu, di ko bindlu. Yaakaar naa ne boo demee Daara Kamil da nga fa fekk ay mbind yu baree bare yoo xam ne ay kilifa ci yoon wi ñoo ko bind. Mu sàkkoon nit ay commission yoo xam ne dañ daan wër mag ñi nga xamante ni yor nañ ay bagage ci sëñ bi, téere yañ yor ñu di ko sottiwaat di dajale xasida yi. Kon xam na wàccuwaay wi mu am, mu dajale ci lu baree baree bare, def ci ab liggéey bu am solo, yaatal ko it ngir bëgg murid yi jariñu ci, ndax xam na solo si ci am ak njariñ la ci nekk. Mu sonn ci dajale bi ak bindulu gi ak sàkk commission yoo xamante ni dañ ko daan topp. Biñ noppee muut ay machine yi mool yoo xam ne ñaari machine la njëkk a jënd yoo xam ne fii ci kër gi la ko bàyyi woon. Machine bi ci nekk ña ngi ko jënde woon 3 million. Mu yabaloon Sëñ Mewndu Faas ak Sëñ Alaaji Mbàkkeem Sëñ Ibra Ja ca Ndakaaru, ku ñuy wax Bay di Faal moo leen doon formé ngir ñu yor machine ya. Bi ñëwee ñuy bind xasida yi di ko sotti fii ba xajatu fi, ci ay gaal lañ ko daan def. Ginnaaw bi la ko yóbbu Daaray Kaamil, wutaat yeneen ñeenti machine yu mag yooye ña ngi ko jënde woon benn bu ci nekk 6 million, mu ànd ak ñaari machine yi nekkoon fii. Bay di Faal moomee daa mujj ñëw fii, ñu boole ko équipe boo xam ne ñu formé leen ci ngir ñuy liggéey. Bi machine yi nekkee ci kër gi, wax nañ ne 8 heures lañ daan xëy ba 17 heures nekk ci xasida yi rek di mool. Nga xamante ni waxtu wu nekk ñiy bind ngi bind, ñi koy topp a ngi topp, ñi war a mool ñi ngi mool, ñi war a jàng xasida nga jàng xasida. Moom ci boppam nag mu taxawoon ak jàng xasida ba bare nag mokkal ci lu baree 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 bare. Ndax wax nañ ne buñ musaana dajale mbind yi, léeg-léeg ñu gis ci yoo xamante ni day am ay way yu ca manqué, buñ agsee da koy tari, te dañuy jàpp ne sax xasida gi moom mi ngi koy door a gis, waaye li ci manqué bu ñu agsee da koy tari ñu bind ko. Kon kooku xamoon na dayooy xasida yi ak wàccuwaay bi mu am, ba tax na jariñ na ci murit yu bari, ñu bari jariñu nañ ngir moom te taxawaay bu mu ci am. Yëmut ci bindulu gi, da daan woo mag ñi di leen ko jàngaloo, di ko enregistré ci ay bànn. Ba fii nii Bande yi boo demee daara kaamil fekk ko fa. Kon ab liggéeyam ci xasida yi moom boo ci doon wax ba suba waxtu wu ne mën nga cee indi ay misaal yu baree baree bare. Suñu maam soxna Aïsa mii ñu duppee bis bii doon doomi Cheikhul Xadim, sëriñ bi fonkoon ko lool. Man gis naa ci ay mbindam yu baree bari, waaye nag xaw ma man Aïsa la. Mu ci wax ci Aïsa ay wax yu yéeme yéeme di ko ñaanal ci suñ borom, waaye nag da caa bindut turu waajuram bu jigéen, Aïsa rek lay bind. Loolu gis naa ko ay yoon yoon ci mbind sëñ bi. Am nay jamono si sëriñ bi wax ne képp ku jógee ci tund woowa jëm si fi man yor addee joo war a indi, jërul nga di ko romb, mën nga ko koo jox ngir fonkeel kum ko fonkoon. Bokk na ci bi mu jógee ci géej gi tamit, ci ñi waxoon maam Cerno mu indil leen ko Ndar, moom ci la bokkoon, gisante na ak sëñ bi ca Ndar. Sëñ Basiiru wax nga ko léegi, waajuram wu jigéen di soxna Fatima Sàmba, di doomi soxna Aminta Njaga. Soxna Aminta Njaga ak soxna Faati Xisa ñoo bokk lépp. Soxna Aminta Njaga mooy waajuru sëñ Mataar Sàmba, indi nga ko. Kon foofu la bokk. Ñu joxoon ko sëñ Madun Penda Jóob, ñaari bant la fa am, kenn ki ñu jox ko Cheikh Awa Balla, kenn ki ñu jox ko sëñ Moodu Faramata. Mu doon koo xam ne bokk na ci ñi mag ci njabootu sëriñ bi, waaye dafee teel a jóge ndax 1914 la fi jóge. Sëñ Abdou Lahad fonkoon na ko lool ci tudde ko ak njaboot. Wax nañ ne ci ak mujjam tur yim daan joxe Aïsa moo ci gis rek li ci ëpp moom lañ ko tudde. Am na sax ñu jàpp ne soxna Astu Gaawaan mi soxna Aïsa moom lañ ko tudde. Loolu siiw na, bari na ñu ko jàpp lool sax. Kon mu doonoon ko amub cër ci sëriñ bi. Kon sëriñ bi ñu ngi leen di dalal bu baax. Da ngeen a génne ci kër soxna Aïsa gële ñëw dugg ci këram gii rek. Genn kër gi la, du ñaari kër. Ñu ngi leen di dalal jàmm bu baax a baax, tey am mbégte ci teewaay bi. Kon Sëñ Basiiru, commentaire bi kat dañ ko dut mën a soril ndax liñ ci waroon a wax Sëñ Saaliw da ko far àggale. Loolu moo tax te guddi na, ñu tënk ko foofu, di jéggulu kàddu yi lu ci gudd rek ak xer la rek, waaye bëggee wuñ ko woon noonu. Jërë ngeen jëf.